Jërë ngeen jëf yéen ñi topp TH TV. Tey jii ñoo ngi fii ci Madiyana ak waa Ànd Taxawu Madiyana. Ànd Taxawu Madiyana nag, taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci dëkk bi. Li may wax toujours, bu fekkoon ñëpp def nañ li nga xamante si nii ñoom la waa Ànd Taxawu. Gis nga, boo xoolee fële ca kaw yëpp ñu ngi ko gas, war fee tëral li nga xamante si nii mooy ay tiwo, mooy loo xam ni lu am solo la. Tiwo bii ngay seen muy tiwo bu mag, tiwo 160, di tiwo boo xam ne bu mën a indi ndox mu baree bari la. Léegi ngay seen ci geneen wàll la jëm, waaye nañu xam ni li ñu fi gis ci tiwo yëpp ñu ngi ko war a wàcce tey ci Madiyana 1. Tronçon bi ñu ngi ci war a def lu mu néew néew 5 millions 600, te buñ fi jógee dañuy jàll ci geneen Madiyana, muy liggéey boo nga xamante si ni bu ama am solo la. Muy ni koñ bi am na ndox naam, mais bari na ñoo xam ne amuñum ndox. La ko sabab nag mooy tiwo yi fi nekk moo bariwul. Looloo tax Ànd Taxawu Madiyana fas yéene génne Madiyana 1 ci jafe-jafe yi nga xam ne ñooy jànkante ak moom, rawat na ci wàllum ndox mi. Loolu nag taxawaay la boo xamante si ni bu am solo la. Kon képp ku dëkk Madiyana war ngaa góorgóorlu fexe ba liggéey bi nga xam ne Ànd Taxawu Madiyana mi ngi koy amal, nga fas ci yéene def sa taxawaay, def sa yitte, def sa yéene, ndax loolu am solo la. Yaakaar naa gis ngeen tiwo bi nga xam ne ñu ngi koy gas. Bu ngeen xoolee fii nga gis oto bi, waaye gis tiwo yi nga seen ak mbooleem li nga xamante si ni mooy taxawaay yi fas yéene am. Ànd Taxawu Madiyana ñoo koy amal tey jii ngir fas yéene def liggéey boo nga xamante si ni bu am solo la. Kon président agsi na, muy sëñ Balla Gaye, moom itam jiite li nga xamante si ni mooy liggéey bi, ànd ak sëñ Baba Gaye, nekk ci liggéey bu am solo bi nga xam ni Ànd Taxawu Madiyana moo nga ci. Kooku mooy sëñ Modou Kanté, di vice président wu Ànd Taxawu Madiyana. Président moo nekk noonu ci oto bi. Kon loolu mooy liggéey, waaye itam liggéey bu am solo baa ngi nii daal. Kon ñu maase xam ni Ànd Taxawu Madiyana, defar sunu gox mooy suñu yittee. Loolu yi nga xam ne moom la ñuy wax lañ fas yéene jëmmal, ni ñu fexee ba Madiyana 4 ak Madiyana 3 ñàkkatul ndox, ak Madiyana fu mel ni Madiyana 6. Looloo tax liggéey bi tey ji ñu fas ko yéenee ànd yaatal ci biir Madiyana yëpp ba ñëpp mën a am li nga xamante ni mooy ndox. Kon li Madiyana 1, ñaari adduction d'eau lañ fiy def. Benn baa ngi nii, beneen bi 2 kilomètres tiwo la yoo xam ne dañ ko war a tëral. Incha Allah da ngeen ci ñëw ak Ànd Taxawu Madiyana.
Lii mooy journée alxames bi. Dinañu ñëw ak yéen léegi ci ni mu gën a gaawee. Journée ajjuma bi, bés bu set, lépp loo xam ne xew na ci liggéey bi di ngeen ko am ci seen télévision TH TV. Ànd Taxawu Madiyana, defar sunu gox mooy sunu yitte. Seen ndongole Mourtala Gueye, Madiyana 1, ci première journée bi alxames ngir TH TV.